Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mbokk mu tedd mi seetaan sama vidéo bi, man la Pape Niang social. Maa ngi fii ci diwaanu Kër Mbay Fall, jàkkaarloog xale bii di Angèle, am 16 at. Jàng na, xam na lim bëgg, waaye nattub Yàlla gane si ko. Moom xale bii di Angèle, xool leen li nga xamante ni moom moo ko dal. Tab bu ndaw la ko dikke woon. Yaayam daw naa daw a daw ba sonn, fu mu xam dem na fa moom yaayam. Waaye Angèle di dund métit bi nga xamante ni loxo bi diisaay bi kenn xamut poids bi, munut dox, mënta dem fenn. Moom Angèle, lu muy def dañ koy jàppale pour mu def ko. Xale bi nekk ku intelligente, nekk koo xamante ni ku war a doon avenir u ëllëg la. Ma lay ñaan, yow mi nga xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi, nga jàppale ki nga xamante ni moo di Angèle mi, te Yàlla suñu borom rek tax, ñu teggil ko métit bii, jàppale ko ci wàllu hôpital. Yow mi nga xamante ni am nga yéene dimbali xale bi te amoo loo ci def, maa ngi lay ñaan nga partager vidéo bi. Xale bii de avenir u ëllëg la, xale bii de ku intelligente la, xale bii de ku bëgg ay waajuram la. Ay mbokkam daw nañoo daw ba jaaxle, yaayam daw na ba sonn. Fi mu toll nii xale baa ngi nekk ci ay jafe-jafe, guddi gu bët setagul. Te li ma gën a metti ci li nga xam ni moom moo ko dal, nee na li ma gën a metti mooy loxo bi nga xamante ni su may jàng ci lay bindee, loxo boobu noonu tey la Yàlla suñ borom teg nattu bii. Mënumaa bàyyi jàng ndax bëgg naa màgg ba tekki ba teral sama yaay, waaye ak loxo bi nan lay def ba tekki? Angèle, lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la te Yàlla tax?
Maa ngi wax ñu jàppale ma rek.
Ndeysaan.
Ñu jàppale ma rek te Yàlla tax, ma mën a wér, teral sama yaay.
Ndeysaan.
Teral ñëpp.
Métit bi nan nga koy dundee?
Métti bi métti na lool.
Ndeysaan.
Day métti guddi, du métti bëccëg.
Ndeysaan, ndeysaan. Dégg ngeen ko, nee na métit bi ni ma koy dundee métti na lool. Di leen fàttali ni ñu ngi fii ci diwaanu Kër Mbay Fall. Angèle 16 at la am. Ban classe ngay def ci école bi?
Maa ngi def quatrième.
Quatrième secondaire. Boo màggee tey tàggalikook fitna bi, boo dajee koo xam ne dafa tawat wala lan nga bëgg a doon ëllëg ci sa avenir ngir accompagner say waajur?
Gis naa ne ba mu amee feebar ba léegi bëgg naa nekk médecin pour mën a jàppale nit ñi.
Ndeysaan.
Parce que feebar métti na lool.
Ndeysaan.
Tànk dalu la rek doo ko.
Wallaay ndeysaan. Mi ngi noonu, feebar metti na lool, tànk dalu la doo ko xam. Xale bi nekk ci buntu àddunaam. Yow mi nga xamante ni am nga doom mu toll ni Angèle, xoolal ci sa doom jooju nga jàppale Angèle mi. Vidéo bii na ko ñëpp partagé ba mu dem ci président de la République du Sénégal, waaye dem ci premier ministre du Sénégal di président Ousmane Sonko, dem ci kilifa diine, kilifa aada yi, képp ku yor contenu TikTok wala Facebook wala YouTube, maa ngi lay ñaan nga partagé vidéo bi. Am na beneen vidéo boo xamante ni dana ñëw ci la yaayam yëkkati ay kàddu, xol tooy, yaram daw, dëkkandoo yi seede xale bi ki mu doon nit ku baax te joxe respect, waaye bu ko lii dalee day mel ni koñ bi yëpp a tëdd. Nañu jàppale Angèle te Yàlla rek tax.